Mbokk yi, njàkkare ak tiis ma ngay bëgg a jeex ci réew mi. Gannaaw bu problème taxawee nag, ab solution la ñuy wër. Solution nag ñëw na, ki ko indi di Serigne Yadaly Ndiaye, ndaanaan di borom xam-xam bu mag a mag a mag ci réew. Suñu borom nag may ko xam-xam ci wàllum faj, mu ciy def lu am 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 solo. Dinaa ñëw nag ci feebar ya nga xamante ne tey ma nga koy faj, waaye damay ñëw ak moom ci wàllum istixaar. Istixaar nag mu ciy def lu am solo, suñu borom dénk ko ci ab xam-xam. Damay door ak moom feebar yi nga xamante ne mi ngi koy faj, lii di wàllum télé impuissance sexuelle, wàllum rhumatisme, jigéen ju bëgg am borom kër, wala ki nga xamante ni tamit dafa bëgg am doom, góor gi nga xamante ni bu teewee alal mu dem, wala ki nga xamante ni tey dafa umu. Loolee lépp nag Serigne Yadaly da koy faj. Nag Serigne Yadaly nag day nekk fi nga xamante ni tey moo di Touba Ndamaatu, wala fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies unité 16. Yow mi nga xamante ni nag yaa bëgg a jokkoo ak Serigne Yadaly Ndiaye, woo ko ci numéro bi di 77 122 77 60, wala nga woo ko ci 76 604.
Tereewu ma leen fu ma jëm fu baax, yóbbu naa leen, loolu ñëpp xamee nañu. Loolu la.
Léegi mën a accepté ngay jël ay góor jigéen di ko indi ci kër gi, ñu dëkk fa 3 ans?
Déedéet, Adamo, yaa ngi may dégg? Déjà sama yaay viwu ñooñu lijjantiw ko, parce que xamul sax ni nii dañ leen di tooñee lii wala quoi que ce soit. Sama yaay coloré bu mu sekk ak seen yaay, loolu la xool.
Mais sa yaay xamul ne góor jigéen la?
Lu baax, déedéet, xamu ko. Bul sax.
Kon yow rek yaa xamul góor jigéen bi?
Non, man xaw ma ko, man xaw ma ni ay góor jigéen lañ wala xaw ma dara. Histoire am na, wax naa parce que dañ ma tooñ.
Waa, histoire am na, mais xam nga ne ay góor jigéen lan. Yow yaa gën a xam ne ñii ay góor jigéen lan.
Xaw ma ko de, Adamo.
Ah non, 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 xam nga ne ay góor jigéen lan nag sa waay. Ñee boo leen xoolee, déglu seeni vocal. Non, nday féré si dafa ndànk, ñun ñooy waxtaan. Yow xam nga ne ay góor jigéen lan, ñoom nga héberger. Ay góor jigéen nga héberger, héberger ay jigéen ñu nekk sept personnes ak six. Non, xam nga, xam nga de. Non, xam nga. Bul nangu ne xamoo, déedéet, déedéet, xam nga. Xam nga, boo leen gisee da ngay xam ne ay góor jigéen lan, ay góor jigéen nga héberger. Bul ne ma xamoo. Léegi nag li ma la bëggoon a laaj nag mooy sa yaay nan la mën a d'accord rek, maanaam ay góor jigéen nekk ci kër gi ba ngeen fay am ay problème? Dégguma la de.
Dañ ma nekk di woo téléphone moo tax.
Waxuñu la dara lu dul génnal live bi, kii da lay dépassé, kii da lay lii. Live bi fépp fi lay leere. Yow yaa gën a xam ne ñaar ñii ay góor jigéen lan, loolu xam nga ko.
Eh Adamo, man doo ma.
Waaye yaa leen hébergé, yaa leen hébergé.
Waa, dafay déglu, déglu ma. Déglu ma, déglu ma.
Waaw.
Lan mooy góor jigéen pour man? Kuy def ci jigéen, kuy manière lu def di dox.
Déedéet, ñooñu li ni dafa raw manière vocal yi nii, ñii ay góor jigéen lan. Waaw.
Sa live, déglu ma, xam nga yow xamuloo. Yaa ngi dégg, man nga woo pour ma expliquer na nu mu demee, kon danga may déglu.
Yow laa woo pour nga expliquer, mais xam naa ne man ay góor jigéen nga hébergé woon sa kër ak i jigéen, loolu moom leer na ma.
Munoo ma avouer loo, déglu ma, danga may déglu déjà.
Waaw.
May Danga may déglu ñu benn benn.
waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg, du ma parax parax wax, bul parax parax, bul ma wax lu ma bëggul, bul ma wax lu ma bëggul wax loo. Lu ma bëggut a wax loo, yaa ngi dégg. Donc continue.
Ok, léegi say noonu point bi ma lay laaj mooy nan la sa yaay mën a accepter loolu daal?
Sama yaay, déggoo li ma la wax. Danga ma nekk di woo rek moo tax appel bi di dagg.
Na appel bi bu baax.
Waxal, def naa ko man d'avion.
Ok, léegi yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Ok, léegi góor jigéen yi ba nga leen invité ak gel yi, maanaam gel yaa ngi ci biir gàlle bi ak góor jigéen yi ngeen jotee fa moom histoire bu yër. Léegi point bi ma lay laajaat mooy góor jigéen yi ak gel yi boole woon ci gàlle bi, léegi ñoom lan moo doon seen liggéey, lan lan fa doon def?
Liggéeyuñu dara, vacances day jot. Yaa ngi dégg, ñëpp di ñëw Dakar parce que nit ñi dañu bëgg Dakar, Dakar.
Waaw, lan 3 ans, 4 ans. Waaw.
Non, Adamo, Déglu, gis nga boo non, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
3 ans. Non, parce que yow da nga dul jaar ci digg bi.
Yow da ngay topp di wiiri wiiri, di jaar ay croisement jam naajo, ay gaay, ay rond-point Jaxaay, ñëwaat. Waa, demal.
Voilà, vacances day jot, ñu bëgg a ñëw Dakar, wax ma ko. Yaa ngi déglu? Am na ñoo xam ne sax duñ ma ko wax, dañuy ñëw rek toog, te nit ki bu nekkee sa kër doo ko mën a dàq ak yeneen ak yeneen. Noonu la fa demee nag, c'est juste ça.
Lan juste ça? Affaire bi gaaw na de.
Déggoo li ma la wax, Adamo? Nee naa la vacances day jot, nit woo ma ne ma fii laa bëgg a nekk, ma ne ko ok. Boo gisee ma koy nekk Ziguinchor, bëri na ay nit, am na ñoo xam ne boo sekkut ak ñoom mënuñu nekk seen kër, mais ñii dama xamante ak ñoom, suñu yaay yi dañu xamante. Est-ce que comprendre?
Léegi lan moo la jotaleeg ak góor jigéen yi ba waral xulloo bi? Maanaam góor jigéen yi moom am na lu ñu doon liggéey, dama xamul nag ndax dañ doon. Man daal
Xoola, Adamo, déglu ma, déglu ma. Man doo nekk, man doo yàq sama der ci direct bi. Bul wax góor jigéen yi am na lu ñu doon liggéey, parce que nee naa la bi ñu fi nekkee liggéeyuñu, lépp maa leen koy jox.
Ah, liggéeyuñu.
Ñu dundal.
Léegi lekk geeg naan bi nu muy demee?
Lekk geeg naan bi ñun, Adamo, man sama famille laa dëkkal, waaye arrêté.
Ok, léegi gel bi?
Kan la gel bi?
Yéen sept personnes ngeen woon de. Sept personnes ngeen woon.
Adamo, danga may déglu. Adamo, man boo ma déglu damay génn sa direct. Ah, man ngay
Waaw, aja, non, dama bëgg mu leer rek.
Voilà, danga may déglu nag.
Waaw, aja.
Waaw. Ñoom ñëpp teraanga laa leen ji, yaa ngi dégg? Mais xëy na seytaane moo dugg seen diggante, xaw ma seytaane moo dugg seen diggante entre ñoom, ñuy toog di wax di wax. Xam nga nit boo ko defee lu baax mu fay la lu bon et tout, munoo ci dara, parce que la plupart ñi ngay defal lu baax rek ñoo lay fayal lu bon. Ñu fay ma lu bon, problème am, ma génnee leen.
Waaw, problème am, ñëwal ci problème bi fu mu jógee.
Non, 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 problème bi loolu sama vie privée la.
Ah ah.
Loolu problème Adamo, déglu ma, déglu ma fii.
vie privée da ngay wax wala ma wax rek. Non, yow yaay wax wala ma wax.
Adamo, déedéet, munoo wax, parce que xam nga lu tax munoo wax yow.
Ah, yow boo expliqué wul, man ma teg ay, man ma teg.
Déglu ma eh.
Ñoo xamante ni góor jigéen ñi lii lañ doon def, gel yi lii lañ doon def.
Waaw, danga may déglu, man munoo ma wax loo yow.
Expliqué
yaa ne carrément, déglu ma. Danga ne biñ la
Waaw, téléphone bi moom du fen.
Déglu ma rek, danga ne biñ la envoyé audio bi déglu woo ko. Kon xam nga déglu woo ko, munoo wax man.
Waaw kay, léegi expliqué rek problème bi fu mu jógee.
Voilà, léegi nag danga may may, Adamo, man doo ma rab rab, danga may may. Boo ma may rek lu leer, comme da nga bëgg lu leer, dina leer, maa ngi, t'inquiète même pas. Yaa ngi dégg? Léegi déjà ku jigéen ki ma njëkk a joteel, kooku sama doom la, kooku sama xol la. Yaa ngi dégg? Moom mag moom ñoo njëkk a ànd, mu nekk ci dëkk bi. Yaa ngi dégg? Mu nekk Dakar fii, nekk suñu kër. Léegi àddina di dox, seytaane dafa bëri doole, mu am keneen koo xam ne dafa nar a ñëwaat, wax ma ko, mu ñëw nekk fi, muy ñun trois ci biir kër gi ak sama famille. Yaa ngi dégg? Ñoom ñaar ñu dem. Xam nga nit boo leen di ànd yéen ñaar, dara du mës a xew, mais bu keneen ñëwee day andi ay wax yu sew. Ànd à trois dafa bëri wax yu sew. Léegi moo kooku ñuy toog di wax seeni wax. Benn jour ñu xuloo, ñu tojalante, ku nekk naan yow lii ngay wax, yow tamit lee ngay wax. Yaa ngi dégg? Loolu laa jot ak ñoom, jarul sax ma ci ñëw parce que loolu dafa gudd, man ak ñoom la, jeex na.
Da gudd googu nag mu gudd nag moom laa lay wax, maanaam li waral xulloo bi si ñoom biir ñoom xam nga leen, xam nga loolu.
Waaw, li ko waral parce que dañuy toog, parce que déjà xam nga nee naa la damay jaay. Kenn ki dafa jënd ci men, non, daf ma laajte woon benn ensemble, ma ne ko 35 000. Keneen ki làkk ko ci soose ne ko 35 000 dafa cher. Yaa ngi dégg? Te def naa bu ma doon jaay yére 1 million sax, moom war na mën a encourager kee ne ko jëndal, nañu waxante dëgg. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Loolu leen jotee ak ay yeneen wax yoo xam ne jarul sax expliquer parce que c'est ma vie privée. Yaa ngi dégg?
Vie privée amul ci live bi.
Loolu du sa cas, Adamo.
Waa, déglu ma rek, live bi du live bu vie privée. Léegi yow.
Déedéet.
Góor jigéen ñi nee nga Liggéeyul woon, ñu ngi woon ci gàlle bi.
déglu ma.
Wax naa leen la góor jigéen ñi leen doon def, mais yow nee nga defuñu lii leela laa. Waaw, léegi point bi ma lay laajat bi may ñëwaat ak yow. Ah.
Waaw.
Mooy lan moo tax tey góor jigéen yi seen yaay woola di jooy, ñu ne nan leen baal bu nu dugg ci live bi, ñu ngi jéggalu, lu waral loolu?
Non, yàgg dañ ma jéggalu, ma baal leen, mais ñoom ni affaire bi def ba àgg ci yow daf leen jaaxal, man mi sax daf ma jaaxal.
Ñu xam ne bu àggee ci yow, wax bi dina gën a këpp. Ku nekk di ma woo, te avant ñu may woo laa jël décision ne baal naa leen ñoom ñëpp ak lépp luñ ma def, muy ñëpp nag, ñëpp, jigéen.
Léegi kon lu tax góor jigéen yi tiit? Góor jigéen yi, li tax ñu tiit bay woote?
Déedéet, tiituñu. Xam nga yow, déglu ma, xam nga yow déjà nit bu deful dara rek, boo waxee rek day tiit. Man depuis ci suba ñu ngi may woo, depuis démb ñu ngi may woo, man leen tiituma parce que defuma. Ku ne envoyé na ma ko, ku ne yow boo xasee ba tudd turu kenn rek, mais nit ñi dañ lay woo naan la Adamo day wax lii, day wax lee, loolu moo tax.
Ok, yow loolu sa version la. Sa version ngay wax nii instant bi. Léegi ndax mën nañoo déglu version góor jigéen yi?
Eh Adamo, boo leen bëggee déglu nga contacter leen, yoruma seen numéro. Bi ñu liwee la ñu bloquante, jeex na.
Ah, bu ngeen bloquante woon du la woo.
Déedéet, ci beneen numéro la ma wooye. Gis nga kenn ki ci ñoom portable am dafa yàqu, dafa tiit ba portable am dafa yàqu. Adamo, jeex na, man la ñu tooñ, baal naa leen ci xol bu sedd guy.
Waaw, mais cas bi moo garaaw, maanaam yow da ngay wiiri wiiri, mais am na yu laxaas ci biir yoo xam ne bëggoo ñu wax ko.
Fii cas amu fi, déglu ma, yow boo xoolee ba xool sax lii du cas, pour dire vrai du cas.
Non, du cas, mais maanaam organisation la. Xam nga boo yoree sa kër di héberger ku la neex.
Déedéet.
Di def say affaire vie privée. Buñ la waxee nga ne vie privée la. Nekk Sénégal.
Waa, danga may déglu Adamo.
Rangu lan moo ko yóbbu ci kaso bi, rangu?
Déglu ma.
Sama xarit.
Déglu ma, danga may déglu laa wax. Doo toog sa direct jàkkaarloo 4000 personnes, yaa ngi dégg, di wax lu la neex. Déglu ma, man danga may déglu, du mën nga invité, dangaa wax ñëpp ni mën nga invité, n'est-ce pas? Mais Adamo, danga may déglu, mënoo ma wax lu ma wax. Yaa ngi dégg, nee naa la problème bi c'était entre nous, c'était entre nous. Yow nag ni nga def ba jot ci, avant nga ciy jot sax fekk cas bi fay na ba pare, parce que man pare naa si, baal naa ñëpp, na ma ñëpp baal aussi. Yaa ngi dégg, mais jeex na Adamo, léegi lan nga bëgg nag? Ñoom
Léegi li tax nga bëgg a baale fat fat vite fait nii rek?
Déedéet.
Lu tax ngay, non, lu tax nga yàkkamti baale gi nii? Baal naa leen na lépp jeex rek.
Ah déedéet, xam nga lu tax Adamo? Xam nga lu tax yii da ko jaru? Parce que xam nga lu tax jaru ko? Ñoom bu leen leeroon bu ñu defee ci dina mës a agsi si yow, duñ ko def. Yaa ngi dégg, ñoom bu leen leeroon ne bu ñu defoon ba cas bi dina mës a agsi ci yow, xam nga ne duñ ko def. Mais xëy na lu mu agsi ci yow moo tax Adamo tey ku ne woo na ma. Adamo nit laa, jullit laa, xam nga ni ku mën a héberger ñaata ni, xam nga ni kooku am na xolan ak Dakar ni mu méttee Dakar.
Waaw, mais hébergement bi tamit xam na mu demee, ndax la ñuy financé ak la ñuy def bay indi. Man daal fi mu toll nii daal cas bi daal garaaw na.
Adamo.
Xam nga man nee naa la jotuma ay audio kese, mais dama jot feneen, ndax yow am nga ñoo xamante ni xam nan la, mais yow du ma la expliquer lépp, dama lay bàyyi ci biir rek nga expliquer ma rek yow sa conversation.
D'accord, léegi loo wax nga ne financement.
Xam nga déjà ñoom liggéeyul. Waaw, xaw ma nag nu ñuy def ba am xaalis moom. Góor jigéen ñi jëli ndax yaa leen def, yaa leen fa indi.
Adamo yee, xam nga lan la Adamo, doo nekk sa direct bi di ma wax du n'importe quoi. Nee naa la ñoom boo leen woowoon dinañ la ne liggéeyuñu, Frézy moo ma yoroon ak famille. Adamo, ku nekk ak sa famille, kan mooy joxe dépense? Sa famille, n'est-ce pas? Man dama am famille.
Sept personnes.
Sama famille laa dëkkal.
Quatre.
Damay jaay, maa ngi sant Yàlla.
Sept personnes la noonu.
Duñu sept personnes, du ñoom ñëpp a fi nekkandoo, du ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg, booy wax dangay wax lu la leer. Moo tax ma ne la danga may déglu, man maa moom sama cas, danga may déglu. Yow yaa jot ci cas bi lii ba.
Ah, gaa yi ngi commentaire de, gaa yi ngi commentaire lu garaaw sax ne kër gi moom. Man damay ma comprendre.
Gars yi nañ commentaire, amul benn problème, amul benn commentaire, amul benn problème.
Gaa yi nee neen góor jigéen ñi ñooy joxe dépense, looy commentaire ci loolu?
Déjà yow danga ma bëgg a wax loolu, ñoom xam nañ ku yëkkati iPhone di la ko may, laaj leen ñoom man li ma mën ci ñoom, ñoom ñëpp nag. Mais Yàlla.
Léegi yow daal kon daal ci gàttal.
Déglu ma, déglu ma. Xam nga déjà bu fekkoon man j'habite toute seule, yor sama appartement, là je peux dire, mais nee naa la samay mag laay dëkkal, samay rak, samay frère, kon kay.
Léegi instant bi nii, instant bi ana say rakk ak say frère?
Ñu ngi fii, ñu ngi ci salle bi.
Ana yow yaa ngi ci salle bi de?
Non, maa ngi sama nekk.
Lii néeg la? Non, lii salle la.
Adamo yi bu ma yab waaye maa ngi sama néeg waaye arrêté. Lii daal laa amoon lu may wax, jeex na, baal naa.
Ah, du jeexee noonu lay leen bu ma profité de.
Man mënoo ma wax loolu li ma waxul ah.
Waaw, mais bul profité, jëlee sa temps rek, jëlee sa temps ñu waxtaanee lépp, teg ko ci Baara Mbaye, amul ëppal. Waaw, mais da ngay jël sa temps rek, ay lii laa waroon a wax, ay jeex naag, jëlal affaire yi ñu teg ko étape par étape rek, garaawul.
C'est que yow fi nga bëgg ñu àgg fa laa bëggul, Adamo.
Fa la doo fa àgg, doo fa àgg, ndax man fu ne laa jotee informe. Man maa la woo, contacté la te rek. Yow ba nga déggee cas bi, lan moo tax nga tiit ba bu ngeen contacté Amina Gadio? Ndax xam nga ne affaire yi nekkul lu ndaw.
Déedéet, yow Adamo, kan mooy tiit? Kan moo def dara bay tiit?
Noo def ba contacté Amina Gadio?
Déglu ma fii rek, danga may déglu Adamo, doo jàkkaarloog sa direct dan ma rek lan laay dox di tiit.
Waa léegi nan nga def ba contacté Amina Gadio?
Man maa woo, doo danga may déglu rek, déglu ma. Boo gisee mu am ku woo Mina, dafa bëgg lii jeex benn yoon, parce que man baal naa leen bu yàgg Adamo. Kon wax bi warul mën a yegg ci yow, parce que man la ñu tooñ, baal naa leen, kon kay jeex na. Bi mu àggee si yow kay, ñoom ñu xam ne affaire bi ñëpp dañ siy gën a jot, moo tax nag ñuy kii nag. Mais man nañ tooñ, man baale naa kay. Kon Adamo jeex na. Yow waroo sax nekk fii, boo bëggee dégg, waroo sax nekk fii di topp kaabu, parce que man la ñu def lu ma métti. Baal ba xaw ma baalu nañ ma, baal naa leen ñoom ñëpp, jàmm laa mos a sekk ak ñoom. Saytaane moo bëri doole, xëy na xelu xale moo leen jàpp, parce que xam nga boo nekkee Dakar nga jékki saay am ay fréquentation, am ni da nga yaakaar ne yaa moom dëkk bi, yaa ngi dégg, di def ay def yoo xam ne. Mais ñoom bi ñu toogee regretté nañu, ñoom ñëpp xam nañ ne ñoo ma tooñ, ñoom ñëpp woo nañ ma, baalu nañ ma àq. Ñoo xam ne woo ñu ma sax, seen yaay woo nañ ma, waxtaan naa ak ñoom, wax nañ ma wax ju rafet. Man góor laa, kon du ma toog sa direct naan kii lii la wala keelee la. Jeex na, problème moo amoon, mer naa, wax naa, mais pare naa ci. Dama ne nit boo xam ne bu ma waxee lu nekk sama jeex na, pare naa ci, baal naa leen. Te pourtant li ma metti na ma, ndax ku la jox ngay lekk, jox la nga naan, jox la lépp, amoo fayam.
Waaw, yaa ngi joxe di lekk, di joxe di naan, mais li ngay joxe bul fi nekk naan maa ngi joxe di lekk ak yow toogal rek. Yow daal jàppal na yaa ngi joxe di lekk rek, di joxe di naan. Léegi nag nan bàyyi loolu pour man, ndax xam naa jigéen nga, garaawul. Léegi yow bu ëllëgee noo koy, ndax da ngay continuer di héberger ay nit wala doy na fii ngay yem?
Kan laa héberger? Kan laa héberger? Kan rek?
Ah, yaa héberger góor jigéen, yaa héberger gel yi. Non, yaa leen héberger de, yaa leen héberger.
Danga may déglu.
Ah non, amul le, yaa leen héberger, li nga def hébergement la. 3 ans nga téye ko ay góor jigéen ak i lëf, dajale leen ci kër gi.
Adamo, déglu ma Adamo.
Mbokk yi, njàkkare ak tiis ma ngay bëgg a jeex ci réew mi gannaaw bu problème taxawee nag, ab solution la ñuy wër. Solution nag ñëw na, ki ko indi di Serigne Yadaly Ndiaye, ndaanaan di borom xam-xam bu mag a mag a mag ci réew mi. Suñu borom nag may ko xam-xam ci wàllum faj, mu ciy def lu am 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 solo. Dinaa ñëw nag ci feebar ya nga xamante ne tey ma nga koy faj, waaye damay ñëw ak moom ci wàllum istixaar. Istixaar nag mu ciy def lu am solo, suñu borom dénk ko ci ab xam-xam. Damay door ak moom feebar yi nga xamante ne mi ngi koy faj, lii di wàllum télé impuissance sexuelle, wàllum rhumatisme, jigéen ju bëgg am borom kër, wala ki nga xamante ni tamit dafa bëgg am doom, góor gi nga xamante ni bu teewee alal mu dem, wala ki nga xamante ni tey dafa umu. Loolee lépp nag Serigne Yadaly da koy faj. Nag Serigne Yadaly nag day nekk fi nga xamante ni tey moo di Touba Ndamaatu, wala fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies unité 16. Yow mi nga xamante ni nag yaa bëgg a jokkoo ak Serigne Yadaly Ndiaye, woo ko ci numéro bi di 77 122 77 60, wala nga woo ko ci 76.